Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi del di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole ñu defal tawfiq, di jéggalu ci yéex a delsi bi. Ñu leen diggoon dañ delsi ci après gée, waaye dañoo nekk ci tukki, amuñu jot ba léegi sama jot, dañoo am benn temps bu ndaw rek ñu leen ñëw eggale ko balaa moo yéex. Dañuy faral di wax ne kuy weddi alquran ak sunna, rawat na nguur si di Mbàkke Sakho, lu mu jël ak ci ay aaya di ko jéem a weddee sunna, di ko jéem a weddee diine jullit ñi, dañuy fekk ne aaya yooyu noonu mooy feeñal ci lu leer nañ ñu ne moom yoon bu mu nekk yoonu réer la, yoonu weddi alquran la, yoonu ko xamul dara la, yoonu kuy tappale la, yoonu kuy ndax boppam di ndax nit ñi la. Aaya mu jëlit nag ci aju ci aj bokk na ci ay gën a fet firndeel loolu. Ni ñu wanee ci audio yi weesu ne xamul lu ma aj moom, xamu ci dara, xamu ci tus, xamu ci lu jullit di wax, xamu ci alquran di wax, dafa dëgër fi teg di jaxase. Li gën a firndeel loolu mooy ay muy tudd dafay feeñal wone ne yoon bi mu jël, ni mu jàppee alquran wala li mu jàppee alquran du alquran, leneen la waaye du alquran. Suñ dellu ci suratul Baqara, li feeñal loolu, Yàlla sunu borom mi ne ñu: inna as-safa wal marwata min sha'airillah wa man hajja al-bayt aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Yàlla sunu boroom mi ngi ñuy wax ne li nga xam ne mooy as-safa ak marwa dañoo bokk ci ritu Yàlla yi. Tayib, léegi ci lu yomb trop, lu amut loo xam ne amut jarul jaar fii gauche ak droite, nañu wax safa ak marwa lan la. Safa ak marwa gii nii, ndax garab la, ndax doj la, ndax safa bant la, ndax marwa barab bant la, ndax safa garab la, ndax marwa garab la, ndax safa doj la wala marwa doj la, lu mu doon, ndax kër lañ, ndax dëkk la, ndax gox la, lu mu doon. Pare wax ci alquran lii lu mu doon ak fu ñu koy fekk ak nu muy xamee fan la ba mun faa dem, ak su fa demee lu muy def, du koy wër, ndax day wax ne yatawaf bihi moom du koy wër, wala dafay toog, wala dafay dem di supp jariñ. Nañu wax ci alquran lu mu leerale nit ki nga xam ne Safa ak Marwa jam dana bokk ci rit Yàlla boole ci aj. Nañu wax lu mu doon, fu mu doon, fu ñu koy fekk ak nu ñu koy xamee ak moom nu mu ko xamee, ak su fa demee lu muy def, nañ ko leeral ci alquran ci lu leer nañ. Lii bokk na ci wane ne yoonam bi yoonu tappale la. Munu li may laaj ni 1000 at 40,000 at dugum sa tontu moom ak ay ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom tappale. Lii di firndeel ne yoon bii mu jël ak ñi koy topp, yoon nit ñu bëgg a topp seen bànneexu bakkan rek la, daganal Yàlla xaraamal, xaraamal Yàlla daganal, ba pare bu ko teg alquran. Su Yàlla daganal njaalo ñu xaraamale njaalo ñu daganal, su Yàlla xaraamale sàngara ñu daganal, su Yàlla xaraamale mbaam xuux ñu daganal. Loolu mooy seen yoon, yàq diina. Su Yàlla diglee ñu ne duñ def, tabaski ñu ne duñ def, aj sax mënuñu ko def ndax li ñuy def du aj, julli duñ def. Nga xam ne yàq diine moo leen tax a jóg. Ba day gis ne képp kuy yàq diine rek, Mbàkke Sakho dafay jubóog yu ànd ak yow. Regarde vidéo bi mbokk daf ko defagul vidéo, moo tax mënaguma ko indi, ndax ci seen chaîne TikTok la te bëgguma leen defal publicité. Ku mu taseel, ku mu dajal Akhenaton, koo xam ne lu muy kii xam ne mooy cheikham spirituel bi mu wax mu leer nañ, mooy Michel Onfray. Michel Onfray dafa bind téere yi wane alquran téere la boo xam ne dafay saag, day ñëw pour rendi nit ñi. Koo xam ne day défendre franc-maçon yi ci lu leer nañ, koo xam ne diine rek moo ko, diine rek la bañ. Su fu mu gis diine luy xeex diine, day dem jàppale diine, day dem jàppale loolu ba diine wulis diine. Xataa sax di ngir xeex ay ngóor jigéen da koo def rek ngir politique, mais au fond de lui dafay ngóor jigéen, ça le dérange même pas. Dafay critiquer polygamie, xam ne alxuraan da ko wax, day bind ay test de war ne polygamie yëfu sauvage, def lu bon la, ñëpp gis. Kooku moo dem lëkkaloog Mbàkke Sakho parce qu'il a bien compris, parce que lui malin, xam na ne yoonu Mbàkke Sakho gi mooy yoon bi xeex diine, mooy ñëw mabbal diine. Mais kooku nekkoon alxuraan la bëgg. Xam ne képp ku bëgg a mabbal diine rek, Mbacke Sakho day du def lu du bëgg. Mbacke Sakho day kontaan ba xool ñu koy invité, gars yi koy invité di ko teg ci des féministes, ñëpp ñoo xam ne en fait ils ont toujours combattu la religion, dañoo toujours combattu le Coran. Ñoom ils sont contents di gis gars mel ni Mbacke Sakho parce que da leen di dimbali ci fan yi ñu fa ñu nekk. Moo tax Mbacke Sakho à chaque fois da ngay gis ne moom ak Ahmed Khalif dañuy bokk ay gisin, ndax seen yoon benn la. Kon na tontu ci lii, c'est que tontu na ci, du ci tontu sax, mais bon, c'est juste rek pour réfléchir ñi nga xam ne ñoo koy topp. Mais li woon ne li muy wax xamul ci dara, xamul sax, jàngul sa alquran ci wàllu aj. Nee na ñoom nit ñi jullit ñi ajee baaxut, soo jullit ajee baaxut, ndax Yàlla dina alxajju ashhuru maalumaat, nee na ci ay weer lañ yoo xam ne weer yu ci weer yu ñu xam la, te ñun ci ay bis lañ koy def. Yàlla nee na su demee sourate Tawba aaya bi jiitu, Yàlla nee na baraatun min Allahi wa rasulih ila alladina aahadtum min almushrikin fasiixu fi l ard arba'ata ashhurin wa'lamu annakum gayru mu'jizillah wa anna Allaha muxzi alkafirin. Mu tekki nag wa adaanun min Allahi wa rasulih ila nnaasi yawma alxajji al akbar. Yàlla sunu Boroom nee na bisu ab woote, ab yëgle nga xam ne bawoo ci Yàlla ak ub yonentam jëm ci nit ñi, ci lan mu ne yawmul xajjil akbar, ci bisu aj bu mag bi. Bis la Yàlla wax fii. Te dégg leen ko soo ñëw nee na ñoom gis nga dañuy bàyyi li nga xam ne xaw ma ci bii la ko wax mu ëndaale, xaw ma ci bii mu fekk Akhenaton. Nee na ci bisu Yàlla fii bisu aju akbar, te moom nee na kon ñun xamuñu ni aje sa baaxut ëwalan, mooy jullit ñëpp ni aje baaxut, ndax day Yàlla ci ay weer la wax, ñoom ñu koy def ci bis. Fii Yàlla benn bis la tudd, bisu aj bu mag bi. Nañu wax bis bi ban bis la, bis bi ñu wax, bis bi Yàlla wax ne ban bis la correspondre ak moom nu koy xamee, ak ci ban bis la ci weer yi nga xam mooy weeru ci weeru aj. Nañ ko indi. Gis nga réer waa ji, waxuma sax nekk ko sax dafa réer, dafa ñime Yàlla rek. Alxuraan sax xamu ko, wallahi la ilaha illa xamu ko, du ko jàng sax, jam naa sax du ko jàng, ndax déjà jàngin bi le baaxut, waaye du sax amul sax logique. Des fois doon naa dégg ñeneen ñuy jéem a défendre ko, ñuy jéem a wax ay coraniste lañ, da ngay sentir nañ au moins sax dinañ dem ci alquran. Mais moom dëgër fit lay def rek, day taqale fi taqale fi rek, ñoo di wax, ñi ko wër xamuñu dara, jàpp ne li muy wax alquran la wala dafay tegtaloo. Ndax ñoom day gis ñu koy déglu à chaque fois dañ lay wax ne waaw moom da ay aaya lu tudd. Ça veut dire loolu mooy wax ji, mooy le but mooy na yooxu rek indi ay aaya, indi ay donte li muy tegtaloo ça n'a rien à voir. C'est-à-dire même ku mënti ñëw indi leen aaya rek, kon ça veut dire que la muy wax mën na doon noonu su fekkee dafa dëppoo ak seeni bànneexu dak bakkan. Su demee ci suratul Maa'ida bi tey, Yàlla sunu Boroom nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'aa'ir Allah wala ash-shahra al-haram. Yàlla sunu Boroom nee na yéen jullit ñi bu leen profané li nga xam mooy riitu Yàlla yi sunu Boroom ak li nga xam ne mooy lu mois sacré. Nañ ko laaj, jox ko nag 100 000 at mu wax ñu ci alquran fan lañu Yàlla waxee ash-shahr al-haram mooy ban weer, wala yan mooy weer yi nga xam ne ñooy les mois sacrés. Nañ ko ni ndax fii moom mënuñoo wax ne soxlawuñu koo xam. Ah, Yàlla def nañu, daf ñoo digal, Yàlla dafa jël ñu lay waxal yaa ayyuha alladina amanu, am benn comportement bu ñu wax buñ ko am, mooy bu ñu profané, booy yii dañ ko war a respecté, dañ ko war a mbir yi dafa doon lu sacré xam dañ koy duñ ci def benn mbir boo xam ne day doon profanation. Mu tudd mbir yi nga xam ne Yàlla da ko boole mu nekk ci rit, ci mbir yi nga xam ne moom mooy feeñal, wone, jëmmal lislaam, mu teg ca wala shahr al haram. Ak noonu tamit li nga xam mooy weer bu sacré, ban weer la? Nañu alquran weer bi war nañ koo xam di ngir xam ko. Nañu wax alquran fan la ñu xamale ne weer bii ni ban weer la. Mu ne wala al hadiya, wal hadiya leer nañ ci audio bi lan la ci Yàlla jublu te mu xamu ko woon. Wala al qalaid, nañu wax lan mooy al qalaid. Ki la qalaid nañu expliqué mooy lan. Ay moo nañ ko laaj yeneen laaj yoo xam ne c'est évident, mais lii lañuy tontu rek. Lii ku ci xalaat, ñi koy déglu nañu xalaat ci lii, réfléchir ci, bu mu leen yóbbu ci ay vidéo sàngam, vidéo nangam.
Moom da leen di bañ loo ne bu leen dem ci tafsir, bu leen dem ci waxu saxaaba, bu leen dem waxu yeneen bi, mais moom nañ dem ci vidéo am. Dof mënta weesu topp ki. Léegi yéen lii nii ngeen ñuy wax nii, dama ko benn par benn pour mu dugg seen bopp yu nëx yi nga xam ne ñenn nit ñoom quoi, seen bopp yu nëx yi ñuy bëgg a sonal nit ñi, parce que dañuy perdre sunu temps di wax ci affaire xale yu ndaw yi. Nañu waroon nañu def leneen. Léegi nañu wax léegi leneen wax ñoom, wala ñoom ñëpp ñu daje xalaat ci fan lañu fekk alquran ash-shahr al-haram mooy ban shahr, weer bi Yàlla nañu mooy weer boo xam ne weer bu sacré la, ban weer la? Al-qalaid mooy lan? Nañ ko wax, mooy wax ñu ko nañu alquran moo ko expliqué nii la, parce que shahr haram moom foog ñu xam ko ñun, ndax Yàlla dafa am lu benn comportement bu ñu wax ñu am ko ci. Te laajoon naa ko fay laaj tamit mooy weer yi, ñeenti weeru yi nga xam ne mooy weer yi nga xam ne weer sacré lañ, loolu tamit fan lañ koy fekk ci alquran Yàlla di ko expliqué. Yàlla waxoon nañu ne li nga xam ne mooy wàññi weer yi ci Yàlla sunu borom 10 weer la ak ñaar, mu ne ñeent yoo xam ne nag, ñeent yoo xam ne dañoo sacré. Ñeent yooyu laaj nañ ko la ñeent yooyu ndax mënuñ cee toll. Léegi ñeent benn bi rek shahr xaram bi Yàlla wax ni ban shahr xaram la. Te ñëw rek ci yenn ci aay yi nga xam ne dafay xamle, day jàngale yenn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jullit ñi dinañ ko faral def ci benn bis, muy bisu tabaski wala bis bi ñuy tuddee bisu tabaski. Dañ ci indi leen, waaye bala boobu dañuy fàttali rek benn mbir am lu mu wax loo xam ne ay nar la, mooy wax na ci biir loo xam ne jullit ñi suñu waxee ne suñu daal di waxee sunna mooy loo xam ne nekkut ci alquran. Loolu nar la bu rëy, jullit ñi mosuñu wax loolu. Jullit ñi suñuy tegtaloo dañuy dellu ci li Yàlla wàcce. Li Yàlla wàcce mooy lépp lu Yonent bi sallallahu wax ci diine, loolu la Yàlla wàcce. Moo xam Yàlla sunu borom yéen dafa jàng daal nañu li Alquran la wala daf ñoo wax. Ndax jullit ñi dañoo xam bu baax ne Yàlla sunu borom dafa wàcce alquran ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wàcce boobu mu choisi wàcce ko ci moom dafa am lu ko waral, dafa am sagesse bu ko waral. Mooy lan? Mooy Yonent boobu noonu doon ki nga xam ne dégginu alquran te déggin di wute ci lépp ci moom lañ koy delloo. Yàlla garanti ko ñaari mbir yëpp, mooy ni mu ko garanti lee ne alquran bi moo koy dajale, te xam nañ ne Yàlla wàccul ci kaw suuf di dajale alquran, yaa wàccul ci kaw suuf di ko jàng, moo koy jàng te yonent bi ko jàng, noonu la ko garanti ne moo koy leeral. Te la ñu xamee ne kon la mu na mu garanti ne moo koy jàng te Yàlla wàccu di ko jàng, yonent bi jàng ko, na mu garanti moo koy dajale te wàccu di ko dajale, jullit ñi dajale ko, noonu mu garanti moo koy leeral. Lañu leeral ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne Yàlla moom lay wàcce ci moom la muy leeral. Su nekk noonu loolu kon yonent bi doo am njëriñ, dañuy jël rek alquran bi ku nekk ñu wàcc ko sa bopp nga daan koy déggee nu la neex. Loolu la bépp xel nangu, te bépp xel dafa nangu ne alquran bii nii su fekkoon Yàlla day ñëw bëgg war a tudd lépp, su fekkoon daa war a tudd lépp, ay milliards yi page lay doon, milliards yi page. Nit dina dund ba jeex du ko ba dee du ko jeexal. Waaye xikma bi tax mu wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngir yonent boobu noonu di pratiquer mbir mi, di expliquer lu nit ñi lëntal ci alquran bi, lu ñu xawata comprendre mu expliquer, te la muy expliquer di ko jëfe di ko pratiquer, loolu yëpp ci Yàlla sunu boroom lu jóge. Du ko tàqale lu dul ab yéefar, lu dul kuy tàqale ku am xamul dayoo yonent, ku xamul lu tax Yàlla wàcc alquran. Moo tax Yàlla sunu boroom sooy settantal wax ji, soo ko nit di ko déggee rek dootul am benn problème, te nit sax mënut am problème ci lii, mais dafay leer naññ ci boppam. Ci suratul qiyaama Yàlla sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'aana. Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul suñuy jàng alquran bi di la ko jàngal, ci Jibril moo ko jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul gaawoon sa làmmiñ yàkkamti, ñun ñooy ki koy jàng, ñooy ki koy dajale. Fa idaa qara'naa, Suñ ko jàngee fattabi qur'aana, kan moo koy jàng? Yàlla moo koy jàngal, Jibril moo koy jàngal, Yàlla sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko suñ koy jàng yow toppal liñ lay jàngal. Summa inna alayna bayaana, ñun ñooy ñi koy leeral. Summa la wax. Ma gis Yàlla sunu borom dafay war ne gis nga fii dafa la summa ci bépp la arab mooy loo xam ne dafay ñëw après puis lay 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 bokkal moo so la koy mën a traduire français mooy wute nag e summa du doon lu dul loo xam ne ginnaaw bee la ñëw. Yàlla dafay wan ne kon ne gis ne dafa tàqale jàng bi ak déggin bi. Ñun ñoo koy jàng dajale ko, ñun ñoo koy leeral. Summa suñu paree ñoo koy leeral, mooy kon lañ jàng ba pare ak la koy leeral daa am na temps bu leen séparé. La nga xamee ne Yàlla wàccu ci kaw suuf jàng alquran bi dajale ko, noonu la leeral na mu koy moo ko leeral ci lan moo xamal Yonent bi salaam na mu koy leeralee ci ay pratique. Te nit ñëpp nangu nañ ne lu am théorie mën na am pratique. Jël mbir théoriser ko daal di koy def ci pratique, pratique ba mooy leeral théorie ba. Wala ça pas dire que pratique fu teg théorie wala pratique bi ak théorie bokkuñu fu ñu jógee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne alquran ci boppam moom mooy pratique bi. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ci lu leer nañ amul sikki sàkk. Jullit ñi kon waxuñu ne sunna, waxuñu ko, mosuñu wax lu mel noonu. Mooy soo waxee sunna rek mooy amuñu ko dal bi ci alquran. Sunna alquran ñoo ànd. Sunna mooy pratique gu alquran, lépp ci Yàlla sunu boroom la jóge. Ni nag ku mu leerul sa bopp kenn jarut nit di wax ak yow. Kon bokk na ci aay yi nga xam ne jullit ñu koy tegtaloo te muy aju ci li Yàlla sunu boroom wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu bu aju ci bisu tabaski. Mooy soo demee ba tey ci suratul xaj, Yàlla dafa ba mu tàmbalee mi ngi tàmbalee mbir bi ne id bawwa'na li Ibrahima makaana al bayt ci ay 26 alla tushrik bi shay'a. Fii la fi njëkk a diggee wa tahhir bayti lit taa'ifina wal qaa'imina war rukka'i sujud. Mooy ne aj dafa doon loo xam ne lu yàgg la, dañ koy perpétuer. Ndax Yàlla sunu borom Ibrahim ci boppam la ko sant. Moo tax ci biir wax ji dana ko wa addin fi nnaasi bil Hajj ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiq. Moo tax Yàlla sunu boroom fii nii daf ko digal mu woo nit ñi, annoncé nit ñi ñëw ci aj. Xam ne kon lu ñuy perpétuer loo xam ne niñ koy dañ koy def de génération en génération. Wala yaa ba waxee inna safa wal marwa min sha'airillah, da ngay yëg fii ne kon am na ñu ko doon def, waa am na ñoo xam ne dañ ko bëgguñu koon boole ci xam ne mooy riit yi. Yàlla xam leen ne loolu ci la bokk. Moo tax Yàlla wax leen ne fala junaha alayhi wa fa man xajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi, suratu Baqara, an yatawafa bihima. Kon Yàlla su moom gis Ibrahima alayhi salaam lépp lu aju ci bis yooyu dafa am relation Ibrahima alayhi salaam. Wuteeg moom li muy wax, Yàlla dafa natt Ibrahim naa nga mel ni nit ñi dañoo invente Ibrahim. Yàlla dafa moo tax ba mu tàmbalee aj mu tàmbalee ci Ibrahim, ndax aj dafa am lu muy perpétuer, histoire la, daa am aj dafa am lu muy nettali, dafa am lu muy dundal. Moo tax ay rit la yu bari yoo xam ne arab yi xamoon nañ ko. Lu bari lu Yàlla wàcce ci aj dafay reprendre di dafay am lu muy saxal lu arab yi doon def, am loo xam ne ñenn ñu doon def mu ñëw di ko saxal, am lu ñu doon def mu ñëw di ko dàq. Yéen su nañu leeralaat mbir yi tegal ko ci yoon. Moo Yàlla tàmbalee ko wa id bawwa'naa li Ibrahima makaana al-bayt allaa tushrik bi shay'an wa tahhir bayti lit-taa'ifina wal-qaa'imiina war-rukka'i sujud. Ne ko rek wa addin fi nnaas, wooteel. Yàlla di wax kon ñi fii nii mu tàmbali ci aj di wax ñi xam ne ñoom ñooy aj. Yàlla daa leen di Di wax seen di leen jàngal lenn ci ritu aj. Moo tax mu ne ci ay 27 mun liyashhadu manafia lahum wa liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayaami maalumaat. Fii nii Yàlla fi tudd ayaami maalumaat la tudd. Moo waxoon na ne aj ashhuru maalumaat la. Kon ñun xamuñu luy aj ndax ci ay bis lañ ko def. Yàlla fii lan la wax? Wa yadhkuru isma Allahi fi ayaami maalumaat, ci ay bis yoo xam ne bis yu ñu xam lañ koy def. Yàlla doon daal di tudd nañ ci weesu, daal di tudd li nga xam ne moom mooy Yàlla li tax xikma bi nekk ci mu daal di digle rendi yi ñoom yi ngi rendi. Nga xam ne fii ne ba tey mi ngi wax ak ñi aj ci suuratu aj ci aaya 27, yashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyam ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Yàlla kon ne di nettali ba tey wax ci la war bokk ci wàll di digal ñi nga xam ne ñoom ñooy aj. Thumma liyaqdu nafathahum wal yuufu nudurahum wal yatawafu bil bayti al-atiq. Mu ne dhalika man yu'azzim hurumatillah fa huwa xayrun lahu, huwa xayrun lahu inda rabbi wa xillat lakum al an'aamu illa ma yutla alaykum. Fii nii Yàlla sunu boroom i'tiraad la def fii nii, waxatul ñi aj kase, da ne uxillat lakum al an'aam, ndax al an'aam ñi aj kase la ko Yàlla daal di xara daal di daganal, jullit ñëpp lay waxal. Illa ma yutla alaykum fajtanibu rijsa min al awthaani wajtanibu qawla zuur. Fii nii ndax nit mën nañoo tegtaloo ne daan ne jullit ñi la dëgg ñu mooy anaam, al anaam dafa dagan ci ñoom, daal di ci tegtaloo ne jullit ñi dañoo war a moytu li nga xam ne mooy rijs min al awthaan, dañoo war a moytu waxi mbóosóor, dañoo war a moytu li nga xam ne moom mooy xërëm yi, ndax rek naan aj moo ko tax a jóg te noonu lay doxalee moom ci li ko arrangé nag. Dañ ñëw ci li ko arrangé li nga xam ne ni lan lay tappale. Su fekkee ni yow tegtaloo loo xam te daan day ñëw ne waa lii ci lii la doon wax, kon aay ci topp yëpp ci loolu lay wax, kenn mun cee tegtaloo ci leneen. Fii nii Yàlla sunu borom jullit ñi ba mu waxee dafa i'tiraat fii ñëw wax jullit ñëpp nag, fële mi wax ñu ne aj, fii mu wax ak jullit ñi uhillat lakumul an'am, mu continuer xunafaa lillahi gayra mushrikina bi wa man yushrik billah fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafuhu at-tayr. Fi kan lay waxal? Ndax ñi ak kese lay waxal? Ndax lii nii ñi ak kese la concerné wala jullit ñëpp la concerné? Képp ko xam ne ngaa bokkaale Yàlla sunu boroom day mel ni koo xam ne dafa jóge ci kaw asamaan daanu ci suuf. Ndax jullit ñi kese lay waxal? Yàlla dhalika man yu'azzim sha'a'ir Allah, ñi nga xam ne ñooy màggal ritu Yàlla yi, ndax jullit ñi ñi ko war a màggal ritu Yàlla yi mooy ñi ak kese. Fa innaha min taqwa al qulub. Te fii dafa i'tiraad wax ak ñi aj ba pare daal di làmbaale jullit ñëpp. Alquran ku koy jàng xam ne Yàlla da koy def lu baree baree bare bare. Histoire day nekk histoire, daal dem ba ci biir histoire bi daal di def iltifaat, am lu mu joxoñ feneen dir si waat, digal fii daal di joxoñ ñële. Yenn saa yi mu wax ak indi lafz boo xam ne day mel ni ki muy waxal lay jàkkaar lool, yenn saa yi mu indi ghaib. Mais lii moom mënu koo xam, te ñi muy déggul tamit, ñi koy déggul tamit mënuñu koo xam. Daal yi dafa nekkut nit day tappale rek ñëw dem ci Google daal di lire quelques versets en France daal di koy comprendre. Lii jàngale la jàng bu yàgg dañuy nit ki daal koy doog a xam. Dina Yàlla ju ay tappale. Tey moo tax mu continuer Yàlla sunu borom daal dellusiwaat ki nga xam ne wax ak ki nga xam ne ñoom ñooy aj. Moo tax mu dese mu ne lakum fiha manafi ila ajalin musamma thumma maxilluha ila al bayt al atiq. Mu dellusiwaat ba mu paree i'tiraad daal di wax ak jullit ñëpp nag, ñenn ci ansaar ak ñëpp, mu dellusiwaat ñi aj ca lam leen digaloon ne leen nag léegi ñooy loolu moom mooy da ngeen rendi, dafay nga koy yóbbu wala ba fa nga koy rendee, fa muy amee mooy fa nga xam ne mooy palaasam, mooy al baytul atiq. Yàlla daal di ñëwaat waxaat ak jullit ñëpp, moo tax ay bokk nañu tegtaloo. Mu ne wali kulli ummatin ja'alna mansaka. Mu ne bépp umma, mooy bépp communauté yi jiitu ñëpp, Yàlla defal na leen mansak. Ci beneen qiraa mu ne mansik, moom mënta am qiraa di mooy te mënta saxal benn dàq ba ci des moom.
Ndax lépp alquran la. Ni man sakan gii nii moom ni mu ko jàngee ñu même chose la man sik daal di ñëwee. Suñ ko jëlee ci man sak mooy umma gépp Yàlla da leen a jël dal leen di defal bërëb boo xam ne ca lay ñëwee ñoom li yadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mu ne umma bépp wala boog bépp umma Yàlla defal na leen bërëb boo xam ne ca lay dem, place boo xam ne mooy seen place rendikaay, di ca tudd Yàlla sunu borom ca leen la Yàlla wërsëgale ci ay mala. Mu ne fa ilahukum ilahun wahid fa lahu aslimu wa bashiril muxbitin. Yàlla su borom fii nii soo ko liiree man sikan comme ni mu ñëwee ci yenn jàng yi te ñëpp ñoo yem kepp, mooy umma bu nekk, umma bu munti doon, Yàlla jox na leen, defal na leen man sikan di doon lu ñuy rendi. Bu boobaa mu général ci lépp, ci ñëpp, jullit ñëpp, ñu nekk ci ak daal ci dugg, ñu nekkul ci ak daal ci dugg. Li koy gën a leeral ba tey soot ak ci aaya 67, Yàlla ba tey ne li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuuh fala yunazi'unnaka fil amr wadu ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. Est boobu ne ko umma ñëpp Yàlla sunu boroom daf leen a jox mooy bis boo xam ne ca lañuy rendi. Ñëpp la Yàlla ñoom umma yi jiitu yëpp Yàlla da leen a jox bis boo xam ne ñoom ca lañuy rendi. Kon bu ca werentekk ak ñoom ci lu aju ci loolu. Fii da ngay gis ne dafa am contexte, ñoom moom ak sax contexte alxuraan am xamul contexte alxuraan du ko day jàpp ne alxuraan benn téere wàcc la ci benn. Fii nii soo gis ne lii dafa am contexte, contexte da lay permettre nga comprendre aaya bi, mais mun koo xam ndax dafay dàq sunna. Te lii permettre nga xam contexte mooy lii nettali li tax ay wàcc. Ne Yàlla fii ne ñu wutal yéen sax li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasiku fala yunazi'unnaka fil amr wadu ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. Fii ni kon am na ñoo xam ne ñooy weranteeg moom, ñooy xëccoog moom ci mbir mi. La chaque loolu daal di koy xam dafay tax nga comprendre. Kon àlla ko la aaya bi mooy aaya yi nekk sootul aj xaj bokk na ci aaya yi nga xam ne ci nañ tegtaloo mooy lan. Fii ne Yàlla sunu boroom dafa jël li nga xam ne moom mooy rendi gi mu defal ko mboolem umma yëpp. Kon umma yonent bi sala ñoom ñëpp ciy dugg tamit. Mooy li nga xam ne dafa jël dafa defal ñeneen ñi bis boo xam ne ca lañuy rendi, noonu la defalee umma yonent bi salaam bis boo xam ne ñoom ca lañuy rendi. Ngam dafay làmb ñay def aj, ñu nekk ci aj ba ak ñu nekkul ci aj bi, ndax ñoom ñëpp Yàlla da leen koo defal. Te li tax mu gën a leer mooy li ci Yàlla sunu borom daal di teg, nga xam ne dafay ñëw di wane sagesse bi. Yàlla sunu borom ba mu sagesse bi sax bokk mooy sant Yàlla sunu borom ci xéewal yi mu leen defal, ci wërsëgal leen, tàggatal leen bàyyi may. Bu rek nag fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril muxbitin alladina dhukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum walmuqimi salaati wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Fii ne Yàlla waxul ak ñi aj kese, fii ne ñëpp a julli, yëpp ci dugg. Moo tax mu Yàlla sunu boroom daal di xamal, daal di xam ne ñoom ñëpp mooy ñi nga xam ne umma yi jiitu ñëpp, te Yàlla daa leen defoon ne man sak mooy seen Yàlla ak seen Yàlla ngay jaamu ngeen jaamu benn la. Man nag bégaleel ñi nga xam ne ñoo mel nii. Ñi mel ni mooy ñan? Almuxbituun mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne suñ tuddee Yàlla sunu borom seeni xol daal di tiit, ñi nga xam ne dañuy muñ ca la leen di dal, ñi nga xam ne dañuy tawxal li nga xam ne mooy julli. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nga xam ne kon ñii ñëpp la Yàlla sunu borom daal digal lan la boole li nga xam ne mooy man sak gi wala man sig gi, moom dañ koy def fa ka fatxa wala dañ koy def li nga xam ne mooy kasra.
Soo ko defee kasara mu gën a yaatu, ndax dafay làmbo bépp rendi bu nekk di rendi ci bis bi nga xam ne Yàlla da koo defal umma bi. Ñuy aj daal di koy defee fële ca Makka ca alxaram, ñi nga xam ne ajuñu daal di koy defee fa ñu nekk. Ndax ñoom nañu mel mooy lan? Ñoom dañoo jébbalul borom bi, te ñoom ñooy ñan ña nga xam ne dañuy taxawal julli, te leen Yàlla sunu borom jox dañ ci Yàlla bi mu daal di wërsëgale, dañ koy dépenser. Wax nañ biir wax ji waaw jël tabaski teg ko ci mu nekk lu daal di dur doo xam ne dafay metti ci nit ñi julli. Yàlla ndax dafa teg nit lu mënut. Xam ne day jouer ci populisme, day jouer ci sentiment nit ñi ne tabaski dañ leen koo teg dafa metti et cetera. Ndax Yàlla dafa teg, dafa ma wax nit ñi su fekkee amoo leen tabaski far tabaski leen. Xanaa aj bi sax teg ko nit ñi su fekkee amuñu ko. Yàlla su borom wal buduna ja'alnaaha lakum min sha'airillah. Nga ne jëmmi su fekkee da nga jël buduna da koy tekkee mooy gileem wala ngën koo yaatal ci loolu. Yàlla daf ko jël def ko mu bokk ci li nga xam ne mooy feeñal rit yi nga xam ne dafay fay jëmbal diine ji. Lakum fiha xayr fadhkuru sma Allahi alayha. Xam ne fii tam ba tey da ngay jël dafa nekk lu ba mu jëlee ne xam ne budun Yàlla da ko jël def mu nekk sha'airillah, nekkut nam loo xam dafay spécifique rek, donte li taxoon aaya di jug doo nekk ci aj, nekkut ne lay ñëw rek lu ñëw rek ñu spécifique kese ñi aj. Kon aaya da ngay jël li sens bi yëpp da nga ko li ëpp ci sens aaya da nga koy sànni, mu bokk ci li nga xam ne dafa bokk ci mooy budun gii ni jël moo dañ koy rendi ci aj wala di ko rendi ci bisu tabaski, te mooy bis bi nit ñi di rendi tabaski, bis boobu la waa aj tamit di rendi, mooy yawmul xajjul akbar. Ñu ko laaj du ko ma tontu, te Yàlla tudd ko ci suratul baraa. Ci bis boobu mooy yawmul xajjul akbar, bis boobu la ñëpp di rendi. Ñi nga xam ne ñoom la war ca ñoom te ca ñuy aj, day gis ne ñuy aj leeral nañ ci ay weesu ne sax nekku ci ñoom ñëpp la war, am na ñu muy war, am na ñu warut. Ba ko Yàlla jël def ko mu doon nag li nga xam mooy jëmmal diine ji, ngay gis ne kon gën naa yaatu mu doon rek la ñuy rendi kese fa Makka, ndax lii luy fësal diine Yàlla ji la, loo xam dañ ciy wane sant Yàlla, dañ ciy wane li nga xam ne mooy reconnaissance ci Yàlla xéewal yu muy defal. Moo tax beneen aaya ba julli ñi tegtal tamit joxoñ tabaski, da ngay gis ne Yàlla daf koo toftal ginnaaw xéewal. Inna a'taynaaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar. Inna a'taynaaka al-kawthar, ñun jox nañ la wàcc, jox nañ la abondance. Soo neexee nga ne mooy dexu kawsar, nga xéewal gu Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla solo moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéewal gu Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam cee bokk. Su fekkee da nga jël kawsar jël ko mu nekk dex gu Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam fële ca qiyaama, la shakka ne dex googu jullit ñu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla amoon naas gu mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amoon naas googu xeetam lay dellu. Mu ne xam nag jox na loolu, Yàlla daal di koy digal ko mu sant Yàlla sunu borom, sa ne ko nan fa salli li rabbik, jullil sa borom, wanhar, nga rendi. Man bis ngay julli daal rendi ba bis tabaski, jullil nga rendi. Mu nekkul général rendi wanhar gi waxu ko mu fii ne amul fenn fu mu préciser ne pour aj la wala da koy def ngir Makka kese la koy defee. Mu ne inna shaani'aka huwal abtar. Fii ba tey gis al aay am na contexte, da Yàlla suba di waxatu noonu rek ñu ne ko léegi ki nga xam ne mooy sa noon gi moom mooy ki nga xam ne mooy abtar, loolu nga xam ne mooy ki nga xam ne moom la kenn dootul tudd, ñëpp di fàtte. Loolu nga xam ne am na contexte bu tax mu wàcc, moom mu tax am contexte boobu. Lan mooy nooy xamee lan mooy relation bi an inna a'taynaaka al-kawthar fa salli rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Jox nañ la kawthar, jullil sa borom daal di rendi. Li nga xam ne mooy sa noonu mooy ki nga xam ne mooy moom la nit ñi di fàtte, moom la mooy moom la mooy fii mooy ki nga xam ne kenn dootul waxi mbiram. Loolu lan mooy contexte bi? La chaque ne contexte dootul Yàlla daal di ko tuddal li contexte boobu soo delloo moo lay xamal bis bii nii fa salli rabbika wanhar lan lañ ci jublu. Jullil nga rendi, nga dellu ci contexte bi xam ne bis bii nii mu ñu ko wax mu julli daal rendi mooy ban bis lay la bokkal. Am na yeneen aaya yu Boroom xam-xam yi di tegtaloo yoo xam dafay joxoñ, day joxoñ li nga xam ne moom mooy bisu tabaski. Kanta li mu tudd ci wàllu mooy Ibrahim alayhi salaam, Yàlla sunu borom li mu tudd ba nga xamee ne Ibrahim mooy Yàlla tudd ci suratu as-Safaat ba Ibrahima Yàlla waxee ne fa basharnaahu bi gulaamin xaliim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fi l-manaami anni adbahuk fanzur maadhaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allah mina as-saabiriin falamma aslama wa tallahu lil-jabiin wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ar-ru'yaa innaa kadhaalika najzil muhsiniin. Fii nii moom dafa jàpp ne jullit ñi dañ koy tegtaloo ci ne niñ ciy tegtaloo mooy ne aaya bi moo ñëw daal ne bisu tabaski bis sàngam la wala lii mooy tabaski. Jullit ñi ciy tegtaloo lii ne pour xamal la ne jëfi tabaski dafa lié ak histoire Ibrahima alayhi salaam. Mooy rendi googu ñuy rendi dafa am lu muy perpétuer, te la chaque ne aaya bi dafay joxoñ aaya bi Yàlla indi ko rek ngir ay fo tax mu nettali ñu ko. Yàlla sunu borom ba Ibrahim daal di tegee kii di ko rendi Ismaïl, Yàlla waxuñu Ismaïl la de, tudd ko fii nii. Doom Ibrahim xam nañ ne soo dajee rek xam ne Ismaïl lay wax. Ba ko Yàlla tegee di ko rendi Ibrahim alayhi salaam tegee rendi, Yàlla daf ko daal di koy weccoo ak benn lu ñuy rendi. Moom nee na fii Yàlla wax lu xar, ndax dafa jàpp ne julli dooy wax ne xar kese lañu war a rey tabaski. Julli wax ñu xar kese lañu war a rey, moom dafa jàpp ne julli dañuy xar kese lañu war a rey. La ñuy rey tabaski mooy bahimatul an'am nga xam ne Yàlla tudd na ko ci aj, nekkul xar kese. Moom jàpp na ne julli ñoo wax ne xar kese, mu ne ko fii da Yàlla dafa tudd xar. Wa fadaynaahu bi dibhin azim, Yàlla dafa jël daal di koy échanger Ismaïl ak benn lu ñuy rendi lu rëy, tuddee ko na nekk ci bahimatul an'am rek, waxal sax bu du xar. Fii nii Yàlla sunu borom lan mooy xikma mu daal di changer Ibrahim, mu changer Ismaïl ak xar? Ah, lu toora loolu? Su fekkee ne Yàlla dafa bëggoon rek du rey Ismaïl, amul dara lu mu ci wut, danaa ko def bu ko rey jeex na, mu jóg bu dem. Mais la moo tax mu jël Ismaïl daal di koy changer ak benn rey? Lu tax? Am na lu ci Yàlla jublu, la chaque nekkul lu fortuit. Mu ne est-ce que Ibrahim da ko doon defaat à chaque fois, est-ce que da ko defaat yeneen yoon? Waaw, Ibrahim da ko defaat yeneen yoon plusieurs fois. Fu ñu jëlee loolu, alquran moo ñu ko wax. Alquran lii mu ñu nettali nii Ibrahim alayhi salaam da laa war bëgg a woon man sag googu muy wax ci xeet ci millat Ibrahim gi ñu Yàlla toppaloo fan la tàmbale. Soo dee sootul xaj, bul fàtte ne Yàlla sunu borom moo waxoon ne bépp umma, bu fàtte ne Yàlla sunu borom moo ñu waxoon ne bépp umma yi nga xam ñoo jiitu, Yàlla sunu borom da leen defal mansak. Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yàlla nettal la fële soo safaat mbir ma fa mu jugee ci millatu Ibrahim gi ñu toppaloo ñun, ba arab yi xamoon ko di ko def balaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Mun la sooratu Saafaat wala mbir bi ñuy perpétuer fu mu jugee. Yàlla dafa natt Ibrahima, natt Ibrahima waaw, après natt Ismaïl, après lan la ko ci fayee derrière? Moo ne mu teg ci ne wa tarakna alayhi fi l axirin salaamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin. Jëf ji Ibrahim def ba yayoo ñu koy tagg di ko gërëm dafa des ci nit ñi. Moo tax lii nga xam ne mooy Ibrahim alayhi salaam, li Yàlla nettali nekkul lu fortuit, dafa am lu mu ñuy jàngal. Mooy man sa gee mu jox bépp umma, te ñun ñu jox mu jox ñu ko mu nekk Makka, dafa lii Ibrahim alayhi salaam. Mooy man sa gis fekkee dañ ko jël mu nekk ismu makaan, mooy dafay dellu ci histoire Ibrahima alayhi salaam, ndax moom la Yàlla waxoon mu woote li nga xam ne mooy aj, nit ñi daal di ñëw. Ñu xam ne kon moom Ibrahima alayhi salaam, Yàlla sunu boroom da koo joxoon, da koo defoon, defaloon na ko, am na lum doon amoon na man sak, am na bis boo xam daan na ca rendi.
Mu nettali ñu mbir ba fa mu jóge, weccoo ga mu weccoo Ismail ak li nga xam ne mooy rendi ba la mu war a rendi. Mu won ñu aj tamit la ñuy perpétuer ba tey Ibrahim alayhi salaam ca fala ca moom la mbir yi daal di tàmbale. Te loolu Ibrahim doon def nag, Yàlla sunu borom moom la wax umma bi ñu daal koy topp. Moom Yàlla wax ci suratul Nahl: thumma awxaynaa ilayk an ittabi' millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Ibrahim da ca bokkoon ci millam nga ne mooy feeñal jaam nga mu jàllal bul ko bokkale dara, di rendil Yàlla sunu borom moom kese, woo nit ñi ci aj ñuy ñëw, préparer kër ga ngir nit ñi ñëw daal di koy wër, tawaaf, def Safa ak Marwa. Loolu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw daal di koy dekkalaat, dundalaat ko, mu nekk lu ñuy perpétuer. Moo tax Yàlla sunu boroom di nettali ñu li nga xam ne mooy histoire Ibrahima alayhi salaam ba muy tàmbale aj, mu tàmbalee ko ci histoire Ibrahima alayhi salaam, tàmbalee ñu Yàlla sunu boroom mu digal Ibrahima salaam mu préparé waat kër gi ngir nit ñi dafa defar ay jaam Yàlla, nettali ñu la nga xam ne moom la ñuy perpétuer ci tabaski. Ba pare nañ topp leen li nga xam mooy millatu, topp li nga xam mooy millatu Ibrahim. Li amul lu ko gën a leer ci alquran. Mu foog ne jullit day ñëw rek ñoo mel ni moom xamuñu diine, xamuñu dara, day ñëw rek di jàqase fii, jël fee, jël fële, comme moom ni mu koy defee bay sos ci diine Yàlla yi loo xam ne Yàlla sunu borom indiwu ko ci. Déedéet. Moo tax jullit ñi suñuy tudd lii mooy qissat Ibrahim Ismail, lii moo tax ñu koy tudd. Pas forcément daan ne la bis bu la bokk aaya boobu rek wala aaya boobu rek moo ñëw wane ne bis sàngam mooy tabaski wala tabaski. Dañuy boole aaya yëpp xool, settantal ak profondeur, am bagage yi tax nga mën a settantal, daal di xam li Yàlla sunu borom duñ joxoñ foofu, daal di koy boole nag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mettre en pratique. Moo tax li mu Yàlla di tudd fii yëpp day nekk loo xam ne jullit ñi wala nit ñi sa daan nañ ko def. Yawmul hajjil akbar, Safa wal Marwa, gaa yi dañ ko xamoon, al baytul atiq. Alxuraan ñëwul fii naan fi mooy baytul atiq. Nit mën na ñëw, yow sa logique soo ko jël suñ ko jëlee, nit mën na ñëw ne Kaaba gi mi ngi Sénégal, doo ko mën a wax dara, ndax doo ko mën a benn aaya buy ñëw déterminer Kaaba gi ñu wax mooy nangam. Nit ki mu ñëw ne Arafat mooy Arafa mooy Arafat bi nekk Sénégal, doo ci mën dara. Ay xam histoire Ibrahim, xam histoire te mënu koo xam, xam histoire saxaaba yi, histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire arab yi sax seen jamono, ngay comprendre contexte bi. Xatta Yàlla sunu boroom wax ci muy wax naan sur Al Imran: walillahi ala nnaasi hajjul bayt man istataa ilayhi sabila. Yàlla ngay gis ne fii ni mu tudd mooy nit ñi la wax. Lu tax waral lool? Da ngay gis ne lam ca teg wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Da ngay gis ne foofu am na contexte bu tax lu tax mu wax nit ñi, waxul jullit ñi, ndax am na contexte bu waral loolu nga xam ne dalay comme tax nga comprendre lii Yàlla di tudd lépp ci li muy dellu, ndax day gis ne nit ñi la wax, après mu ne ko weddi ci aj. Lu tax ku deful aj rek wala bokk, ndax mooy ki weddi. Lu tax Yàlla su borom daal di ci dugg loolu mooy leen ndax am na contexte bu tax. Contexte mooy Yàlla ba dafa am ñu nu xëccu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbir, ñu jàpp ñoo ko gën a yey, jàpp ne ñoom ñoo gën a yey ci Ibrahim, ñoom ñoo topp millatu Ibrahim, ñoom ñooy jullit ñi. Ba Yàlla ne inna diina inda Allah islam, ñu ne ñun ay jullit lañ. Yàlla ne ah gam jullit ngeen, léegi daal leen rek léegi xool ñoo leen walillahi ala naas hajjul bayt, yéen a topp Ibrahim, topp leen, kon aj leen, ñàkk aj ngeen aj moo wane ne li ngeen nekk nekkuloon millatu Ibrahim. Moo tax dellu ci suratul Hajj ay bi ñu ci ay 67, Yàlla ne li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasiku, mu ne falaa yunazi'unnaka fil amr. Xëccoog ni ñoo xëccoog moom mooy mansak gii la ñu xëccoog moom, yeyoo lii jàpp ne ñoom ñoo yeyoo topp Ibrahima, ñoom ñoo topp Ibrahim. Moo tax suratul Baqara Yàlla ne ka gën a yey ci Ibrahim, inna awla nnaas Ibrahim, la kan la? Mooy hada nabi Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp, ndax moom moo ñëw daal dundal, perpétuer la nga xam ne moo nekkoon la Ibrahima doon dox, doon def. Ibrahim bay rey Ismail, ba mu waree ren Ismail, Yàlla da ko wecceelu xar. Yàlla tudd foofu, bu muy tudd Alxuraan dafa tudd rek daal di généraliser, mais ñu xam nañ ne xar la ko Yàlla wecceel. Fekkuloon waaye xar bi nekkul sax moom lañ jublu ci en soi, mooy ab da bàyyi ma la ko Yàlla wàcceel, ndax xar dafa bokk ci bàyyi ma, muy am benn culture daal di tàmbali ñu koy perpétuer, arab yi doon ko perpétuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw, daal di jaar ci yoon boobu, dundalaat millat Ibrahim. Yàlla xamal leen ne kon Ibrahim mu nekkuloon yahud, nekkuloon ab nasarani, Ibrahim ci islam nekkoon, te l'islam gi nekkoon mooy l'islam gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Li koy firndeel mooy la muy def lépp ci aj, mu ñëw daal di dàq mushrikuun yi yoroon askan seen Ibrahim, bokkuñu ci, ndax ñoom nañuy aje wute nag Ibrahim doon aje ci lu bari. Ñoom dañ doon rendil keneen ku du Yàlla sunu borom, Ibrahim daan rendil keneen ku Yàlla sunu borom. Ñoom dañuy am prix bi ñu doon rendilee seeni xërëm. Ibrahim ci aj ba da bokk ci ba bërëb ba muy rendele mooy Makka. Ñoom dañoo doon rendil keneen ku dul Yàlla, jullit di rendi ci benn bis, ñoom ñëpp ñuy rendil Yàlla sunu borom kase. Al yahud wa nasara ñoom daal di bu génte leen ci bokk gi ñu bokk Ibrahim, ndax ñoom duñu aj Makka, duñu dem ci Kaaba ga, kon bokkuñu ja. Rit yii nii ñoom duñ ko màggal, mu daal ciy génne. Mu des kan? Mu des jullit ñi, mooy ñi nga xam ne ñooy topp alquran ak sunna. Mbàkke saaxoog daal di fekk yoonu yéeféer yi ci aj yoo xam ne nekkul u aj, maanaam fekk yoonu al yahud wa nasara ci xëccoog jullit ñi wala weddi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Wallahu taala.